Tanim TV, information, culture, sport. Ak Tanim TV, li ñu déggoo ñu ànd doxal ko, li ñu wuute ñu maslaa ci. Tanim TV, gis-gis bu leer.
من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen jaar sëriñ bi, di ko jaar mbooloo mi, di tàmbalee njaal mi ci sëriñ Mamadou Mountakha, ñu jëruñu Sëriñ Tuubaa, di ko jaar jaar moo xam ne day ànd ak cant te ànd ak ngërëm, di ñaan saa borom bàyyi ko mu yàgg suñu kanam lool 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 ci daraja Seex Ahmadu Bamba. Waaye Sëriñ Mountakha nag ak kër gi dafa jiitu jotaay bii mu toog. Cheikh Mamadou Bassir waajuram ñu téye sëñ bi la, gannaaw ba mu koy Sëñ Tuubaa, ba mu koy Sëñ Tuubaa ci Yàlla ñu ko téye sëñ Bassirou ci jiitu ba fii kër sëñ jàngi na ci Tuubaa sax, sëñ Bassirou fi dëkkoon, jox ko sëñ jaam ne ko kaay féete fii, féete fa sëñ Ibra féete woon, mooy fii di kër sëñ Tuubaa. Kon seen diggante diggante la bu yàgg boo xam ne ak bokk ko sos ak kóllëre ak xaritoo ak war a taxaw nga war ko. Loola mooy dox ay sëriñ daam ci digg ak ci sëriñ bi ci jàmm ak kóllëre ak ànd sëñ Moussa bi ne woon si jëm sëriñ bi. Loolee moom la doon doxal ba ak ci moom. Lim daa wax, daa wax ne Sëriñ Moussa moo bëgg, waaye man maa bëgg Mountakha. Kon loola moo dox ak loolee nag nañ xam ne dara du ci soppi, dara du ci dandu, day jëm kanam waaye du jëm gannaaw. Sëriñ Fallilu yaay jëmmi sëriñ bi. Cheikh Mbacke mii mooy jëmmi sëriñ Daam. Jëmmi sëriñ Daam nag jëm ci biir jëmmi sëriñ Fallu nekk. Yaay jëmmi sëriñ bi moo ko rakkam yi topp ci ñoom di mu jabar nga jabootale nangu nañ li Yàlla dogal fi leen gannaaw. Jikkuñ ba nga ne fi nag ñu soog koo nangu. Dañoo gis na nga defal seen wajur te mënuñu yaa ñàkk fay, ñu fàtt la nga joxoon seen wajur delloo si la ko teg ko sa loxo. Loo wax lañ wax, loo def ànd nañ xëccoo ñëw yow benn baat ñëpp ko ñoom loolu toppante waat topp nañ la. Wasalaam.
Tanim TV, information, culture, sport. Ak Tanim TV, li ñu déggoo ñu ànd doxal ko, li ñu wuute ñu maslaa ci. Tanim TV, gis-gis bu leer.